Touba moom waxatuñu ko foofu, moom raxas ngeen ko ba mu set. Tey jii amati ngeen ndam, waaye ndam boo gis rek da am na leneen lu muy junj. Ñu bëggoon xam tey jii, au-delà de majorité bi ngeen am, naka ngeen fas yéene doxalee biir assemblée, parce que yow nekkoon nga fi si législature bu mujj. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ginnaaw biñ la nuyoo, ñu ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ak fu ñu waaye mën a seetaane, moo xam ci biir réew mi wala bitim réew. Di ñaanalaat nag Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp. Di ñaan sumb bu bees bi nga xamante ni tàmbalewaat nañ ko te Sénégalais yi teg ko ci suñu ndodd. Di ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp lu Sénégalais yi di yaakaar ci ñun ba tax ñu indi ñu fii, Yàlla bañ a tas yaakaar yi.
Loolu am na solo. Sànq daal bi ñuy waxtaan ak président Ousmane Sonko, mi ngi wax ni député yi am na lu bëri lu ñuy xaar si ñoom, parce que xam nga ni su la falee rek am na yaakaar si yow. Te am na fu mu lay xaar si ay taxawaay. Tey jii si histoire du Sénégal, pour nga gis assemblée boo xamante ne majorité bu mel ni parti am na ko, jafe na. Kon tey jii ban défi ngeen am yéen, ban mbëbët ngeen, lan ngeen di waxante seen biir pour que mbir yi dox?
Jërëjëf sëñ Ibrahima, xam naa ne mën naa ne posé nga question bi waaye tontu nga ko, ndax ñëpp ñoo war a am taxawaay, député yëpp, mais rawatina député yi jóge ci département yi, ndax département Sénégal yi ñun Yàlla dogal na fa la ñu investiroon. Man maa ngi nekkoon tête de liste département Mbacké, mais parce que 16 communes yëpp dem naa fa ci 21 jours, fu ci nekk dem naa fa déglu seen doléance. Mais li ngay ressentir ci askan wi mooy sonn nañ, soxla nañ ko leen taxaw, te yaakaar nañ ko ci ñëpp, mais ci député yi ci lañ ko gën a yaakaar. Kon au lieu que ñuy nekk député de parti, mais député askan wi lañ war a doon, te loolu la ñu suñ président parti ñaax, loolu la ñu Sénégalais yóbbante it. Ndax ku jógee ci département yi war ngaa rusu ñëw ba ci assemblée nationale, askan wala yónni di am kersa ci ne kii ñoo ko yónni. Loolu nag li tax nga mën koo def wala nga mën koo réussir mooy nga am taxawaay bu mat sëkk, xam ne dërëm bi nga lay war dërëm bi ñu lay war a fay au niveau assemblée nationale, pour nga lekk ko mu leew, il faut nga taxaw fi taxawaay bu mat sëkk. Te incha Allah rabbi loolu la ñu fas yéene def ba askan wi ñu yónni duñu jëppi.
Si sa tournée yi nga jot a def, sénégalais yi nga jot a gis, lan nga gën a dégg, lan mooy seen lan moo gën a nekk seen jafe-jafe?
Xam nga man dama naan jafe-jafe département Mbacké mooy jafe-jafe département ci Sénégal yëpp, mais boo ko di tënk, bu la neex nga tënk ko ci ñeent. Bi si njëkk mooy amuñu yoon yu baax. Bi ci topp mooy amuñu barabu fajukaay yu doy. Beneen bi ci toppaat mooy problème mu ndox. Beneen bi ci toppaat mooy problème mu emploi des jeunes. Bu dee Touba moom problème mu assainissement ak problème mu ndox la ñuy jooy. Kon jafe-jafe yooyu pour nga saafara ko, surtout nguur gu bees gi nga xam ne dafa ñëw, Sénégalais am ci ñoom yaakaar, loolu taxawaay la laaj bu mat sëkk. Man ni ma ko faral di waxe, dama ne amaana bi mooy nekk sama dernier mandat député. Ci kaw rus naa delluwaat ci askan wi ma yebaloon, yebal ma 2022, yebalaat ma 2024, may delluwaat ñoom ci ay loxoy kese. Bëgg naa bu ñu fay delluwaat, gouvernement bees bi nga xamante ñëpp am ci ñoom yaakaar, te président Ousmane Sonko di premier ministre nekk ci bopp jëwriñ ji, président son excellence président Bassirou Diomaye Faye jiite réew mi, ñu teg ay actes yu wóor yu concret ci département Mbacké. Yaakaar jooju daal bëgg naa ñu réussir ko ñun cinq députés yi jóge ci département.
Waaye gis naa tamit nga takk loo xamante ne moom day wane foo bokk de.
Waaw, lii moom suñu identité la moom.
Jërëjëf.
Moo ñu identifié.
Jërëjëf Mbacké, jërëjëf.
Jërëjëf.
Xanaa ñu jël suñu beneen mbokku député, waaw, Thérèse